Voilà, merci beaucoup amis et fidèles téléspectateurs, yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo site web yëpp, ndax nee naa leen ñun lu ñu nekkul baaxul te lu ñu nekkul rek du safe. Ñu toog ak ki nga xamante ni képp ku mu longal rek bàyyi na ñu ngi koy bàyyi xel ci réew mi. Pawlish, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Fay naa la fay boo xam ne fay bu gaaw, parce que nag y a pas du temps, parce que nit bu amul temps da ngeen koy damay bëgg lu gaaw vite fait, parce que tu appartiens sérieusement, parce que tu as sommé. Tu as sommé, damaa bëgg nelaw parce que tu es fatigué. Il faut ñu def ko, ñu baral ko mu gaaw. Ah. Allez, vas-y.
Pawlish, lan nga liggéey ci réew mi ba Viviane wala def invité d'honneur?
Imbécile, xamadi, bordel, réew, xew, waxi dof, mignon, attirant, civilisé, di wax waxi dof, nit ñi bëgg ma. Loolu laa liggéey di ko du leneen. Su ma génnee ñu xam ne dof bee génn.
Mais Pawlish, lan moo tax képp koo xamante ni dafa génn di wax waxu dof, bu xarit toog yow 2 fan 3 fan nga fay ko?
Bayre laa yor, te bayre boobu nga xam ne suñu borom boo ko defee, du bayre bukki, du boro, du bayre xaj, du bayre cheikh yi comment vas-tu, du bayre leen, c'est-à-dire Yàlla moo def li mu def ci man, nit mënu ci dara. Moo tax ma ni su ma génnee ñu xam ne daf bay génn. Imbécile, xamadi, bordel, kason, sañcakat, rafetkat, mignon kat, bu génn ñu xam ne police moo génn, ku ñëw da ngay xewi. Yàlla man la fi def, te man suñu borom dafa jël sama bay def ko ci jën, dañuy di ko lekk, kon man du ma xewi.
Doo xewi.
Tant que jën xewul du ma xewi. Ay may ma s'il te plaît, may ma ci verre d'eau. Ah ok, moo gars Cheikh. Ok.
Waa boor bële génn ne sa président bi ndaka de terre bi ñu indil ñun moomuñu ko.
Pardon, allez, vas-y.
Waa boor bële.
Waaw, bu da ngay wax tur parce que bu la ko waa boor
ñoom Ousmane, gars yi ñi nga xamante ni ñoo faral Ousmane Sonko génne nañ benn dossier que ni terre bi ñoom sa président Macky Sall Moom ko.
Balla. Réponds s'il te plaît. Balla, Balla am ah ok, allez vas-y, allez vas-y, déggul ma li ngay wax, allez vas-y.
Pro Sonko yi, opposant yi.
Allez, vas-y.
Nee nañ ñoom terre bi yéen moomoo leen ko.
Moomuñu ko, kon xanaa ñun moomuñu ko, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ en fait, ay sénégalais lañ ñun ñëpp ñoo ko, kon ñun kenn moomu ko parce que ñun ay sénégalais lañ. Ñoom duñ ay zambien, duñ ay nigérien, duñ ay gambien, duñ ay maquéen, duñ ay français, ay sénégalais lu ñun. Kon ñun bu ko Macky moomul, kon ñun moomuñu ko parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Lii nii du affaire Irak ak Zambie, Burkina Faso. Réponds s'il te plaît, allez vas-y, réponds, allez vas-y s'il te plaît, vas-y réponds. Oui, téléphone, oui, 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 coupure, wuyul.
Allez-y, continue.
Ñun bu ko Macky moomu rek, ñun moomuñu ko parce que ñun ay sénégalais lañ. Nañ xam ne ñun ñëpp ay sénégalais ni déjà, nañ maytu coow. Ñun nañu maytu coow. Man nag damay conseillé xale yi nekk di xeex ak am na ñu nekk France, ñoom luy xeex. Ñoom nee xeex lañ sànni ay xeex te ñoom ñu ngi France. Heure bu ñu waxee xeexal, bu ñu coupé ñu ngi reetaan. Na sénégalais yi ñi nekk Dakar, ñi nekk Afrique, nañu intelligent. Heure bu ñu waxee génn wax Macky Sall lu bon, buñ coupé dañuy reetaan parce que taluñu sax Macky, taluñu Sonko, taluñu kenn, seen bopp lay tal, nuñ rëccee seen bopp. Ñi nekk fii amul liggéey, amul dara, ñu nekk ci dëkk bi di xeex, nañ moytu xeex. Te barke Seydina Muhammad, li ñuy gàngat bu ñëwee, ñun guerre suñu ciment yi kër yi baaxul, ñun guerre jiguñu. Raccord majeur bu dalee ñun suñu palanteeru kër, suñu kër day daanu parce que suñu kër ciment bi dafa guus, nawet bee ko jàpp ba ciment bi dafa guus. Yéen seen kër sérieusement, seen kër sérieusement ciment bi daa guus, ciment yi baaxatul, kër yi fer yi baaxatul. Nañu moytu histoire, histoire du yem ci bopp do, histoire du yem ci bopp. Na nit ñi xam ne affaire xeex amul solo. Xale bu ci xeex te Macky Sall dafa sévère na sévère goo xam ne barki alxu militaires yi dee woon sax dekkil na leen, policiers yi dee yi dekkal na leen, arbitre yi sax ñi dee woon Macky dekkil na leen pour xeex pour li fi amoon dootu fi amati. Na nit ñi intelligent. Mais yi nit ñi xanaa yërëmuñu seen yaay wala seen papa.
Mais léegi réew mi dafa am lu fi xew diggante démb ak tey.
Allez vas-y.
Gars yi dañ ni dañoo yor ay preuve Ousmane Sonko yoo xamante ni Ay preuve yu doy waar la, ay vidéo ak ay photo.
Waaw.
Tey ñu xëy gis moo naa moo gën génn ci benn boo xamante ni ñii naan Ousmane Sonko la, ñii naan du moom.
Waaw, caleçon bi.
Yow gis nga photo bi. Lan nga ci mën a wax?
Parce que Moo tax ma bëgg a ñëw ci xale yi xeex ba pare. Ma ñëw ci caleçon bi, ñëw ci lépp déjà. Xale yi xeex, ma dimbali leen, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Ñun ñëpp ay citoyen lañ. Nañu xam ne xeex amul solo. Tey déjà boo nekkee di xeex, di sànni xeer, di sànni ale Macky na génn Macky, te barki alxuraanu karim Macky jël na décision yoo xam ne policiers yi jël nañ décision yoo xam ne militaires yi jël nañ décision yoo xam ne man sama kër yaay déjà day am policier ak militaire ak raccord taxaw. Yow sa kër yaay Macky ñëpp la génne. Kon nit ñi li amoon dootul amati. Bu dee moo def moo deful, bu waree wuyu ji da wuyu ji, bu war a wuyu ji na jàpp ñaambaro. Nit ñi bàyyi ay xeex. Te nag nit ñi xanaa yërëmuñu seen yaay. Seede Yàlla, yow da doo xeex, yow mi ci tool lii, xanaa yërëmuñu seen yaay yi. Tey lan moo gën a bon? Nga nekk taaw ci kër, nga nekk taaw ci kër, seen waa kër kenn jàngul, seen waa kër kenn nekk ci baaw école, waaye bëgg nga turu xeex rek, sànni xeer xeex. Loolu bu la jàppee sa yaay fan la jëm?
Day sonn.
Boo nekkee benn doom bu góor.
Nga nekk benn doomu góor, sa yaay moo la war a indil añ, sa yaay nekk màgget, yéeg ci super yi. Te am na ñu paa yu am na ay nit ñoo xam ne super la yaa xam te yéeg di riisuwaate. Léegi bu ñu riisoo ba ma sa yaay, yow looy wax? Yow am nga indi nga sa yaay ñaari problème, jàpp na ne pëli sa yaay am na. Léegi looy wax? Na nit ñi xam ne xeex xeex amul solo. Te am na ñoo xam ne riisul, am na ñoo xam ne mosu ñoo gis jigéen bu riisoo bu non, sérieusement.
Ah eh, baal li ngay def.
Non, mais dañuy waxtaan, dafa logique, mais dañuy waxtaan logique tamit.
Mais Pawlish,
Waaw, mais dañuy waxtaan logique.
Bu ménopause nu ñu koy ruusoo?
Non, parce que kon nit ñi nañ yërëm seen yaay yi, bàyyi ay xeex. Ku bëgg yaayam du xeex, ku bëgg yaayam du xeex. Te yow boo xeexee, sa yaay di la indil añ 100 mètres ni mu soree, gàddu bool super la yéeg. Boo nekkee cas social doo yéeg ci oto, super nga yéeg. Riisu maa ne ko sóori ñoo dàq riisu ci at ko sóori ay juróomi, non, ko sóori juróomi sur lay yor, fii surlu, fii surlu, fii surlu. Léegi bu riisoo sa yaay, yow sa yaay ëmb, yow fooy wax, looy waxati sa at, looy wax sa yaay, xol bi tàng, nga nekk 100 mètres ñu lay mbugal di bàyyi leen ay xeex, xeex amul solo.
Waaw, d'accord.
Ku war a falu daa war a falu, ku war a falu du falu. Na nit ñi intelligent, xam ne xeex falul dëkk bi, sànni xeer falu dëkk bi. Suñu borom mooy fale, Yàlla la. Macky Sall suñu borom moo ko fal, nañ nangu. Man ku ñëw ànd ak moom, man noonu laa mel.
Waaw, d'accord.
Macky moo fi ne, du ma wax Macky Sall ju may jàpp mukk ci àddina. Xalaatuma di wax Macky Sall lu bon, te Macky bonul. Ku fi indi teere indi coupe du monde, looy waxee ci moom lu bon? Na nit ñi intelligent, ñuy sànni xeer nañ intelligent. Man du ma wax ni kenn toogal, du ma wax kenn naawul. Man sànni ma suñu waa sànni, kenn du sànni. Te ñi leen di sànni xeer, seen yaay du sànni, seen papa du sànni, seen papa du sànni, seen doom. Ñun ñooy manqué di sànni, ñun kaa su sànni. Yow bu sa yaay seetlu naa ñuy sànni xeer rek, seen yaay daa gaañ wax seen papa gaañ, duñu am fii. Yaay booy ku li ba ah ba ma tàggee rek sama xol bi sedd. Kii moo ma xam, kii sama yaay. Soda Bousso mooy sama yaay. Dafa benn wax nee na Pawlish, bu leen sa yaay waxee woo, doo dégg wuu. Dégg nga loolu?
Te yow sa yaay da laa wax woo.
Sama yaay daa wax woo, dama dégg wuu de.
Léegi ñëwal ci ki kilot bi nga gis, caleçon bi, image bi nga gis, photo bi.
Photo kan la?
Ousmane Sonko bu ñu def mu def mu wane caleçon.
Muy selfie ak téléphone am.
Ak téléphone am, def yaramu neen quoi.
Photo bi gis nga ko?
Gis naa photo bi. Photo bi ma gis, photo bi ma gis yow jooyloo na ma de.
Nga ni lan la jooyloon na la?
Gis naa photo bi de.
Photo bi yow.
Bu dee photo bi ki ñu wax ni moom la moo nekk ci photo bi, te waxuma tur, waxuma sàmm. Bu dee ki ñu wax moo nekk ci tur bi, lii mu yor nii ah.
Li mu yor maanaam lan nga bëgg a wax?
Ñu bañ a wax rek, waaye day tiital na ma de. Yorul bu xale de. Ah, baax na. Man de duma ah damay ragal moom mu poosé wala mu yor bu gileem. Lii ma gis nii.
Lan mooy loolu? Lan nga bëgg a expliquer?
Ah, wax ko rek yéen ñi ñeme. Tudd ma waxu kenn, tudd ma turu kenn, mais dama ne photo bi ma gis, lii ma gis ñu monté ko, xaw ma nuñ ko mën koo monté, xaw ma nu mu demee nii, xaw ma lii ma gis, waxuma sax kanam gi, waaye li ma gis suuf, lii ma gis nii, bu dee moo ko moom. Mun na.
Mais lan moo tax Adamo moom xamul li xew, yëgul, gis Mollah def sortie rek, moom tamit mu génn topp li yoonu Mollah?
Man Man Wax ñooñu wax ma seeni wax sérieusement.
Lan moo tax?
Man sénégalais laa, te maa ngi gis sama yaay, gis sama papa. Afrique laa nekk. Tey sama yaay bu gaañoo ma suuli ko, sama papa bu gaañoo ma suuli ko. Lu dëgg ah, man ñi war a suuli seen yaay yi laay wax. Am na ñoo xam ne seen yaay gaañoo duñ leen gis, nga xaare àjjana, loolu lañ koy jàppoo. Man nag ma turu kenn, sama yaay laal am naa droit wax Sénégal, man sénégalais laa nekk.
Pawlish, dafa mel ni yow da ngay laale bant bu gudd ki nga xam ne mooy Adamo. Qu'est-ce qui se passe réellement?
Laale ma ko bant bu gudd, dama ko wax li ma koy wax te dégg na ko. Te loolu dinaa ko appliquer.
Lan nga ko wax? Lan nga
Xam na ko, dama ci waxaat, dama ci waxaat, xam na li ma ko wax, xam na, xam naa.
Dañu gis ne bu ma tuddee Adamo rek da ngay changer visage.
Waaw, parce que sama yaay moo ne ma da nga koy bàyyi, moo tax bàyyi ko. Te xam nga nit boo amee waajur rek nga koy gis, bu la waxee tere, bu la teree da nga koy bàyyi. Bu la sa waajur, boo gisul sa waajur, bu la waxee bàyyi doo ko bàyyi, parce que gisoo sa waajur. Nit ki gis waajur moo tax yaay dafa am solo ci doom. Damaa jógee Mbuur tey, barke Seydina Muhammad, damaa jógee Mbuur tey, Mbuur, damaa jógee Mbuur 11 heures ci guddi ba minuit, sama yaay nelawul.
Lu tax loolu?
Parce que yaay ni mel ci doom, papa mel ni ko ci doom. Man sama papa nelaw na bu yàgg, ba may départ lay nelaw, xamul ni sax egg na wala egguma. Nee na mbatt yu yaa ngi romb fu ne, yu yaa ngi romb. Sama yaay mënut a nelaw ndax doom. Moo tax yaay kenn amul fayam ci àddina. Sa yaay rek ngay dem mooy stressé ba tant que eggoo du nelaw. Man sama papa damaa génn mu nelaw na bu yàgg di yuut ak xaral ratatat, man damay te balka ba xam ne yaay du morom. Nit ñi nañ fonk seen yaay yi. Barki yow sama bopp, ba ma sama yaay wooye dama egg ci jàmm.
Koy jox message boobu Adamo koy jox wala?
Déedéet, Ni nee non, wax ma kenn message pour nit ñi ñàkk seen yaay. Nañu dabe ñi seen yaay nekk àddina, nañ dabe ba tax ba am ngërëmu yaay. Ngërëmu yaay am solo boo ko amee rek sa man soo gisee du ma xewee, xam nga mooy lan? Man soo gisee ku ñëw fii nga may bàyyi. Man maa ngi 7 ans, ma ay 10 ans maa ngi ci waxi dof, maa ngi ci gém bi.
Sacrifié gars yi de.
Déedéet, sama yaay leen sacrifice parce que yaay, non, sama yaay leen sacrifice parce que damaa déggal sama yaay.
Nit boo dëgëral sa yaay, ku ñëw fii, fii la lay bàyyi, lu baax fii la lay bàyyi, lu bon fii la lay bàyyi. Que suñu borom, yaay du morom. Sam papa ba ma génnee kër ga la ma gëj a woo ca kër ga. Sama yaay nelul ba ma egg si, dama commencé wax ba ma egg nga. Sam papa nelaw na bu yàgg di xaran, mais te ndàkk naan xararatat, ma xam ne yaay du morom, nañ fonk seen yaay yi. Yaay lu mu solo la.
Pare nga pour dem la 4?
Ah, kenn demagul de, parce que visa yi génnagul. Ñaan naa Yàlla daal visa yi génn ma dem. Bu génnul du ma dem, maa ngi fii toog. Balaa kenn di ma kar wala ñu may kar. États-Unis lay daw.
États-Unis lay daw, wax na mu leer la, leer na. Mais Pawlish, coow showbiz bi ñu gis Wally Baramundi, Pape Diouf Baramundi, xam nga tere leen Wally tere tëgg gars yi ba pare dem tëgg fa, loolu fu mu ko teg?
Imbécile, bordel, kaso, xew, am xaalis, nit ñi bëgg ko, mu jantal, ay bañ a weex, loolu rek kese la, du leneen. Waaw.
Loolu dong la.
Kenn du leneen, xew rek la. Xew rek am solo. Nit boo xew rek am solo, xew rek am solo. Xew rek am solo.
Waaw Pawlish, ñu ngi lay bàyyi, jërëjëf.
Non, li ma bëgg a laaj, laajoo ma ci waay.
Fay comme ni mu fayee yeneen gars yi.
Macky mosuma koo gis ci télé laa xam ne gis wala ci nii rek ci mas mosuma koo gis. Te barki non, man farlu ma c'est que man damay wax logique. Man ci dëkk bi laa ne te suñu kër baaxul, parce que man suñu kër laay défendre. Suñu kër tey ñun ay cas social bu ngeen amee bu ma amee suñu kër fu ma jëm, sama maam buñ ko reyee ci kër gi fa la jëm. Man sama kër, sama famille laay défendre, defaruma kenn, mosuma gis Macky Sall. Barki yonent, mosuma koo teg bët ci àddina, mosuma koo teg bët. Bàyyi la loolu, mosuma koo Tunkara bu waxee loolu day dul, man mosuma koo teg bët. Gisuma Tunkara rek faatoo doon gisuma, dama xam ma fo Tunkara fa la nekk.
Mu ngi États-Unis.
Waaye moom na wax ak waa Trump ay wax happen wax sànni na wax ak ñooñu, te boo ko fekk Amérique dina xam lépp dëgg la. Damay daw pare ñu ko.
Mais Pawlish, est-ce que tamit jotul coow li daal di jeex, ah? Parce que diggante moo laal ak laalul, diggante Adji Sarr ak Sonko tamit sonal na réew mi quoi.
Loolu da nga koy laaj gynécologue yi wala gynéco yi. Affaire sexe da nga may bu ma ci wax affaire sexe, laaj ko gynéco yi wala gynécologue yi. Man laaj nekkuma sexe, liggéeyuma sexe, xaw ma dara sexe.
Mais dégg naa sexologue nga.
Laaj ko sexologue yi wala gynécologue yi, laaj ko gynéco. Bu ma laaj affaire gynéco, affaire sexe laaj ko ay ñuy defal sexe, laaj ko médecin yi wala médecine yi wala ñuy opéré wala ñuy réewli wala ñuy def césarienne. Def ma césarienne, réew ma, def ma gynécologue, def ma gynéco. Bu ma lax affaire sexe, laaj ko ñi xam affaire, ñoom ñoo def seen affaire sexe, laaj ko ñu affaire sexe.
Waaw, mais Pawlish nag yàgg nga cee wax, moo tax ma lay laaj ci mbir mi.
Laaj ko ñi xam sexe di liggéey sexe, def affaire sexe, affaire sexe soo nekk, laaj ko gynécologue yi wala nga laaj ko gynéco yi. Va te faire foutre waay, ma si merde waay, laaj ko gynéco yi.
Merci beaucoup et tàccuwaat leen Bass bu baax.
Waaw, mais dañ lay ñaanal tawfiq, di la ñaanal jàmm. Incha Allah la 4 di wax na ko àdduna waajal. Ku réservé lu woon ba heure bi, yërëm naa la, ndax nag dina neex, dina yëngu incha Allah. Di woo ñëpp fu waay nekk rek biir diaspora bi, da nga pare bés bi, ndax nag laa ren mooy ñëw, te laa ren buy ñëw mënul yomb. Vivi, Yàlla sa jàmm yàgg incha Allah, réussite totale. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Bass, kontaan naa. Tàccuwaat leen xale yi waay. Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Let's go. Waaw, balaa ñuy jeexal nag, il faut ñu remercier sunu grand frère, sunu lépp, Aziz Mbaye. Ma bëgg ngeen tàccuwaat ko bu baax a baax a baax. Merci beaucoup Aziz ak jabaram ak équipe bi fi nekk yëpp, ndax bi ñu commencé répétition ba tey moo ñu ubbil fii. Manqué wuñu dara nag, loo leen xalaat rek, manqué wuñu dara, lekk, naan, ubbil ñu ko free. Aziz, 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 bàyyi leen ko waaye mu déglu lii. Dafa am lu may wax lu am solo. Dama ne balaa ñuy eggali.